Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi xalaqana wa lam yatrukna hamala. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yéen mbokk yi jullit yi, ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala bu baax, di ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu boole ñu defal tawfiq, boole ñu defal jàmm. Gannaaw loolu, ñu ngi ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu wërsëgal nu ñu bëgg ko. Ñu ngi koy ñaan it mu bëgg nu, di ko ñaan it mu nangul nu mbooleem jaamu yiñ koy jaamu yépp, di ko ñaan mu jéggal nu sunuy bàkkaar, ndax Borom bi tabaraka wa taala moom mooy ki jéggalaate, moom mooy ki yayoo ñu jaamu ko it, mooy ki yayoo ñu wéetal ko, mooy ki yayoo ñu topp ko. Borom bi tabaraka wa taala mooy buur bi nga xam ne jaaduwul ñu di ko bokkaaleeg dara, te it bokkaale Yàlla day tax say jëf yàqu. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci ñu di ko bokkaale, waaye Yàlla nañu Yàlla wërsëgal tawxiid. Gannaaw loolu, Yàlla na Yàlla wàccee ay waamey xéewal, waamey barke, ay waamey yërmande, waamey njëggal, ay waamey leer yu bàyyi ko fa Yàlla ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba ya nga xam ne ñoo ko toppoon ak waa këram gépp, ak mbooleem ñi nga xam ne ñëw nañ ci ginnaawam jaar ci yoonam ba keroog yowmal xiyaam di taxaw. Yal nañu Yàlla jéggal te musal ñu ci mbugalum sawara. Gannaaw loolu, mbokk yi, lii di njabar. Sun ne njabar nag, dafa nekk garab goo xam ne dafa am ay bànqaas yu bari. Moom njabar, maanaam njabar ak garab la goo xam ne daa bari ay bànqaas. Bànqaas yooya, bokk na ca bànqaas ya mooy gisaane. Gisaane buñ ko waxee mooy waa ji nga xam ni dafa toog yor ay pettaawam, wala mu yor ay buumam, wala mu yor am ndoxam, wala ak kurusam, wala mu yor ab seetoom, wala mu yor suufam, wala mu yor ab layoom, wala mu yor yeneeni bagaas yoo xam ni ca lay gisaanee. Boo ñëwee ci moom, bagage yooyu la lay wan ni la wax ci sa soxla. Su ko defee nga wax la nga soxla ak la nga fas, mu def ay tappaleem, daal di ciy génne ay résultats yoo xam ni jëmul fenn, sëf la ko. Su ko defee nga gëm ko. Loolu benn bànqaas la ci njabar. Bokk na ca bànqaas yi njabar ya mooy buxaaba, koo xam ne moom day jekki-jekki di jéem a gëmloo nit ñi ni moom day yëg di wax. Nga xam ne boo ñëwee ci moom toog, mën naa bañ a def dara, waaye day jekki-jekki rek di wax. Bu ko defee la muy wax ay xalaat la yu muy xalaat, di ko nattaleeg say mbir, di ko nuróole. Ci misaal, mën ngaa ñëw indi njàqare, tiit. Nit ku tiit boo ko gisee danga koy xam. Soo ñëwee wax sa soxla, mel ni ku tiit, mu xam ni comme yow da ngaa tiit, ku la dimbali indi la ay solution nga bëgg, mu commencé nag di indi ay solution di ko méngaleeg sa tiitaange googa. Masalan tey boo amoon problème mu jigéen wala problème mu xaalis, day waxeek yow ci mbirum jigéen. Su fekkee problème mu xaalis moo la yëkkati, mu wax ak yow ci problème mu xaalis. Su fekkee da ngaa am ak problème yoon, muy wax ak yow ci problème mu yoon. Nga xam ne la muy wax da koy niroo leeg li la dal. Kooku mooy buxaaba, maanaam day yëg di wax. Su ko defee di incarner ay tappale yoo xam ne dala koy jox, mu mel ni lam lay wax dëgg la, di la ko gëmloo nag, nga gëm ko, ànd ci ak moom, jàpp ni loolee lu mën a nekk la. Ak yeneeni mbir yu bari yoo xam ne njabar bànqaasoo na ko. Jëmmi njabar nag ci boppam Banqaasam yu bari yooyu, nit ñi dañ cee séddalikoo. Ña nga xam ni ñoo nekk ca wàll woowa di njabar, di ca xëy, di ca gont, kenn ku ne dang caa yor benn banqaas di ca dox say soxla. Waaye yooyu yëpp boo ko boolee moo tudd am njabar, benn baaxu ci. Njabar moomu nag dañoo gis ni dafa bari ci suñu réew mi lool, bari ci société bi, bari waay goo xam ne dafa jéggi dayo léegi. Nit ñu bari, ay góor ak jigéen, tey dañoo séddalikoo ci réew mi ay gox, fenn fu ne ñu nekk fa di njabarantu. Nga xam ne léegi làqatootun, dañ leen di invité ci télévision yi, di leen invité ci rajo yi, ñuy yàq société bi, di yàq nit ñi ci yàq goo xam ni jéggi na dayo. Kon loolu day jaadu léeg-léeg ñu di ko leeral ngir nit ñi mën a wattandiku njabar. Ndax njabar, ñu baree baree bari ci nit ñi tey ñu ngi ciy dépassé alal ju dul jeex di ko jox njabarkat yi. Moo tax ñaare képp koo gis mu génn ni day njabar, commencé di gëmloo nit ñi ni moom day ñaanalaate, daa am xam-xamu baatin, léegi nga daal di koy gis mu daal di commencé soppiku ci ak dundam ak ci jëmmi boppam, commencé di tabax ay kër, di dawal ay oto yu cher, commencé di dem ay bitim réew ak a ñëw, di sol ay yére yu cher, di wane ni moom léegi daa am alal. Ndax lan? Day ñaanalaate. Mu leer la ni kon société bi wàll wii di njabar ba léegi comprendre na gun ni musiba la. Ndax bokk na tey ñi fi ëpp alal ci réew mi mooy njabarkat yi. Nga xam ni day milieu boo xam ne dañ ko valoriser, jàpp ni dara la, jàpp ni ku ca nekk da ngay tekki dara, fekk mbir la moo xam ne ku ca nekk ba faatu ca, dara du sa cër lu dul sawara. Maanaam tey bu fekkonte ni dañ ni ak mbon dafa am aw yoon, yoon wa am dëkk bu mu jëm, dañ naan dëkk ba yoonu mbon wa jëm mooy njabar. Nga xam ne boo tegee ci yoon wi moom, boo yeggee jeexal nga. Moo tax suñ Borom tabaaraka wa taala bi muy leeral mbiri njabarkat ci Alquran, bokk na ca leeral gam ko leeral, dani maa lahu fil axirati min xalaaq. Maanaam njabarkat yi amuñu cër àllaaxira. Moo tax képp ku faatuwaale ak njabar, nga xam ne yow njabarkat nga woon ci sa dund, nga nekk ci loola ba faatu te dañoo ca tuuboo loola day, wala yaasu bilaa, ku mu dal amoo cër àllaaxira, maanaam doo dugg àjjana yow, sawara mooy sa kër. Maa lahu fil axirati min xalaaq. Lii nag lu jara bàyyi xel la ci société bi. Moo tax bu ngeen xoolee njabarkat yi, fu ngeen leen fekk dañuy nekk ay nit ñu bari bagage lool, maanaam duñ nekk ay nit ñu simple, déedéet, parce que lan yor lu baaxut la. Maanaam kenn waxul njabar amul, ah kay, Yàlla tabaaraka wa taala bi muy leeral njabar ci Alquran dafa leeral ni njabar xam-xam la, xam-xam la de, waaye nag du lu baax. Waaw, xam-xam la waaye du lu baax. Yàlla tabaaraka wa taala mi ñu xamal ni njabar xam-xam la, moo ñu xamal ni baaxut, lu bon la. Mu dal di tëkku ña koy def ñëpp, xam la ni képp ku ca faatu sawara nga jëm, ak koo mën a doon. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Fii ci réew mi nag, bu ngeen seetloo njabarkat yi, da ngay gis ne ay nit ñu bari bagage la ñuy doon. Da ngay gis ñuy yor ay yat ak ay buum ak ay wëñ ak ay bopp tan ak deri mbott ak ay bant ak ay deri siñeel ak maanaam déggi siñeel, geeni kañaak, karawu till ak karawu lëg ak karawi bukkeeg karawi gayndeek ay bëñi bukkeeg butiti bukkeeg, lu ne la ñu yor, lu ne, lu ne. Tey boo demoon ba fële ca gannaaw RTS, nga xool côté booba ña fay lal di jaay, la ñuy yor ci am njabar di ko jaay, da nga yéemu ci suñ Borom tabaaraka wa taala.
Ay nit ñuy woowee seen bopp ay jullit ñoo fay gaare di jënd. Ëwkati ndomba ya ak buum ya dañuy xëy di ëw suba ba ngoon. Pour wax la ni société bi ni ñu gëmee am njabar ak ni ñuy dundee am njabar. Yal nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi, njabar amul benn njariñ. Te ñu baree baree bari ci société bi tey, ci ay góor ak i jigéen, ay mag ak i ndaw, njabar maa ngi yàq seen ngëm Yàlla. Mbokk yi, xadis bii ñu jàkkaarlool, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da ciy wax ne, muy xadisu Abdullah Ibnu Mas'ud, mu ne: man ataa arrafan aw saaxiran aw kaahinan fa sa'alahu fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Allahu akbar. Mbokk yi, lii rek jar naa daw njabar ba xëyee faatu. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na, képp koo xam ne dikke nga ab njabarkat, wala koo xam ni ab xamlukat la, wala koo xam ni ab buxaaba la, te ñoom ñëpp mel ni mbir mi lañ yor muy njabar, mu ne nga laaj ko ca njabaram googa dara, mu wax la ca, nga daal di dëggal la mu wax, mu ne weddi nga li Yàlla tabaraka wa taala wàcce woon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Maanaam yow mi ñëw ci njabarkat bi, sol say dàll, fekk ko mu toog yori bagaasam, moo xam nag nu mu tuddee bagaas ya, ay leget ak ay layoog ay kurus ak ay yat ak lu ne la ñu yor. Boo ñëwee ñu lay gëmloo ni ñoom dañuy ñaanalaate. Léeg-léeg sax dañ ciy gis ñoo xam ne dañuy jéem a moderniser la ñuy def, teg ay kaamilu alxuraan ci seen ginnaaw, yoru kurus, ubbi kaamil bi tiim ko, yor ay fooy yu weex di ca bind. Yooyu yëpp ay xeeti naxaate la yoo xam ne dañ koy jéem a meebe ñi nga xam ne ñooy ñëw ci ñoom pour jàpp ni ñoom ñu silwiise lañ, fekk na dañuy naxe rek, ci njabar mu metti lañ nekk. Yooyee nag, soo solee say dàll ñëw ca ñoom, nga laaj leen dara ci seen njabar mooma, bi maanaa nga seetloo leen ci say mbir, ñu seet wax la ay wax, wala ñu wax la ay mbir lu mën a doon ci say mbiri bopp. Bu fekkee gëm nga loolee ñu wax, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na, yow weddi nga Yàlla, yow maanaam weddi nga li Yàlla wàcce woon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi maanaam nekk nga bi yëfër, génn nga ci lislaam. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Tey ñaata junni sénégalais tey ñooy dem ci njabarkat yi di wut ay ndomba yu ñuy takk ak ay biteel yu ñuy sangook, ay sunguf yu ñuy suuroog, ay béjjën yu ñuy takk ak. Léeg-léeg da ngay gis doomu aadama mu takk loo xam ni da lay wóor ni lii mu takk, maanaam ñàkk a xam dong ko ci dugal, waaye li mu takk amulu ko benn njariñ, bal da koy sonal. Masalan nga gis waa joo xam ne daa takk aw béjjën, béjjënu xar, béjjënu kooba, béjjën wu mën a doon, béjjënu bëy, béjjënu nag. Béjjën booba bu fekkonte ni mën naa jariñ dara, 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 jëmm jam nekkoon, jëmm jooje du faatu. Su fekkoon béjjën yi mën naa xëcc njariñ, di jañ lor, maanaam di dàq lor, jëmm jam nekkoon, maanaam bu fekkoonte ni béjjën wi béjjënu xar la woon, njabarkat bi nax la takk loola ko nga takk ko. Su fekkoonte ni béjjën bi mën na laa xëccal njariñ wala mu lay dàqal lor, kon kay xar ma du faatu, ndax béjjën bi ci am xar la ne woon. Su mënoon dara kay bañ nammee jàpp xar ma di ko rey, kon mu dàqal xar ma am lor. Waaye yooyu ay xeeti naxaate la yoo xam ne nit ñu bari duñ ci bàyyi xel. Da ngay ñëw ci njabarkat, wax ko sa soxla, mu laaj la alal ju bari, nga jox ko ko, mu wutu béjjën, sox ca ay caaxaan yoo xam ne yu jëmul fenn la, daal lay jox ni la ëw ko. Léeg-léeg nga dégg ñu lay nax naa la ëwal juróom-ñaari gaw, ndomb ak juróom-ñaari gaw, wala ndomb ak 25 gaw, nga xam ne dañ naan la boo koy gaw da ngay jaaxaan, ndomb goo xam ne boo koy gaw da ngay jaaxaan. Loolu koy tàllal Yàlla sa ñaari loxo, la ñaan ko say soxlaa ko gën a yomb.
Wala ndomba goo xam ne boo koy gaw da ngay sukk sa tànkub càmmoñ bi, yëkkati sa tànkub ndeyjoor bi, téen xool asamaan. Wala ndomba goo xam ne boo koy gaw doo sol yére. Xoolal lii. Wala ndomba goo xam ne boo koy gaw da ngay wéeru ci ginnaaw ci ab miir. Wala ndomba goo xam ne boo koy gaw doo wax. Wala ndomba goo xam ne boo koy ëw, demal ci ëwkat bi, bu koy ëw nga ne ko bu mu wax, waaw, ba keroog muy pare. Wala ndomba goo xam ne boo koy gaw da ngay gëmm. Yii yëpp jabarkat yi dañ la koy naxe. Waaw, léeg-léeg ñu jox la ak ndomba naa la boo ko takkee doo nuyu jigéen, wala boo ko takkee doo dend ak jigéen, wala boo ko takkee doo laal bëy, wala boo ko takkee ku lay jox ndox bu la ko joxee na nga jóg taxaw ba pare doo ko toogaat. Yii yëpp ay dóor la yoo xam ne dañ koy teg ci xelu doomu aadama yi, di leen ko gëmloo. Wala ñu naan la lii bu ma la ko joxee, boo ko takkee wala boo ko diwoo wala boo ko sangoo, soo génnee kër gi, boo dajee ku gàtt wala nga dajeeg ab paa wala nga dajeeg jigéen, na nga duggaat doog a génnaat. Yooyu yëpp ay wax la yoo xam ne ñoom ci seen wàllu bopp ñoom ñooy toog di wéet di ko xalaat ngir mën koy teg ci loxol doomu aadama yi pour mën leen koo naxe. Bu ko defee nam gën a ñànge, ñoom ci la ñuy xalaate, ay mbir yu ñàng la ñuy xalaat. Léeg-léeg nga ñëw ci njabarkat, wax ak moom ba yeggal, mun la mën naa laa faj waaye faaw nga indi deretu bukki. Loolu bu la ko waxee ci saa si da ngay tiit, ndax deretu bukki am na waaye lu jafe am la. Léegi nag pour nga am ko, da lay wiirewaat ci boppam ni la boo ko mënta am, man mën naa ko am. Daal di lay gëmloo ni moom day dem ci ay dëkk yu sori, masalan day dem fu mel ni Mali, wala mu dem fu mel ni Conakry wala Niger pour wuti ko fa. Léegi nag il faut nga jox ko alal ju baree baree bari, gëmloo la loolu. Su ko defee nga jox ko alal ju bari, bu daal di ko defee mu daal di lay nax. Benn bis ngay ñëw rek mu won la deret, ni la deretu bukki jaa ngi nii. Bu ko defee jox la ko, wax la na nga koy def, nga jàpp ni yaa ca ne. Yii ay mbir la yoo xam ne tey képp ku yàgg dem ci milieu njabarkat yi di nga xam ne lii lu sax la, maanaam waaqia la, ay réalité la yoo xam ne ci la ñuy naxe askan wi, muy yu garaaw yoo xam ne nit ñu baree baree bari duñ ci bàyyi xel. Wallahu almustaan. Naka noonu mbokk yi, sun borom tabaraka wa taala boo demee ci suuratu Taaha day wax ni wala yuflixu saaxiru xaytu ataa. Sun borom tabaraka wa taala mu ne njabarkat bi du texe ak lu mu mën a dikke nag, maanaam ak lu mu mën a indi du tax mu texe. Wala yuflixu saaxiru xaytu ataa, maanaam lii rek dafa tax, dafa war a mën a tax nit ki bàyyi njabar. Njabarkat ak lu mu dikke fii ci àdduna wala alaxira du tax mu texe. Borom bi da koo dàqal ak texe. Laa ilaha illa Allah. Xoolal saa borom Yàlla ni mu baree yërmande, xoolal saa borom Yàlla ni mu bëggee doomu aadama, xoolal saa borom Yàlla ni mu amee ñeewante ci doomu aadama. Latif moom Yàlla, huwa latif, ku bari ñeewante la. Huwa rahim wa kaana bil muminina rahiman. Borom bi tabaraka wa taala mooy borom yërmande ji nga xam ne ëllëg yowmal qiyaam day yërëm nit ñi, way gëm Yàlla yi da leen yërëm. Borom bi tabaraka wa taala mooy alxafaar, mooy borom jéggalaatekat bi. Huwa arhamu rahimin wa rahmati wasiat kulla shay. Nee na yërmande moo gën a yaatu lépp loo gis. Waaye ànd ak loola dafa dàqal njabarkat bi ak texe, bi maanaam njabarkat du texe. Allahu akbar. Lii rek dafa doy sëkk njabarkat bi seetaat boppam, xoolaat boppam ak lu mu mën a am ci kaw suuf nag, ci ay bien, ci ay alal. Dafa war a seetluwaat waxiin wii nga xam ne saa borom Yàlla waxee na koog moom ci Alquran: wala yuflixu saaxiru xaytu ataa. Su fekkente ni nit ki am njabarkat la Ba xëy faatu te tuubul njabaram mooma lu dul ni ca la faatu, du dugg àjjana, du texe. Ak lu mu mën a indi nag yowmal qiyaam, borom bi dafa dàq ci moom ak texe. Lii lu ko jar? Tey ñaata junni sénégalais ngay gis tey ñu nekk ci am njabar di nax nit ñi, ñu leen di invité ci rajo yeeg télé yi, ñuy gëmloo nit ñi ne ñu ne ñoom dañoo am xam-xam, dañoo mën a gis, di jéem a luññutu lu ñëwagut di ci wax. Te borom bi wax tabaaraka wa taala wax ne: qul laa yaalamu man fi samawati wal ardi al xayba illa Allah wa ma yashcuruuna ayyaana yubaathuun. Suñ borom tabaaraka wa taala wax ci alquranul karim ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal nit ñi ni leen: laa yaalamu man fi samawati wal ardi al xayba illa Allah. Maanaam diggante asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar ak li ci diggante bi, amul kenn ku fi nekk di xam kumpa ku dul Yàlla. Allahu akbar. Lii rek doy na sëkk nit ki war a xam ni xamul dara. Waaye terewul am ci nit ñi ñoo xam ne dañuy dëgër fit, fetteerlu, di jéem a dugg ci dominu borom bi tabaraka wa taala, di wax ci lu ñëwagul, di gëmloo nit ñi ni ñoom mën nañoo wax ci lu ñëwagul, di gëmloo nit ñi ni ñoom am nañ xam-xamu kumpa. Te borom bi ni xam-xamu kumpa ci diggante asamaan ak suuf amul kenn ku ko fi am ku dul Yàlla. Loo wax ju leer la. Waaye ànd ak loola njabarkat yi fetteerlu nañ di wane ni ñoom dañoo xam kumpa. Moo tax borom bi tabaraka wa taala dàq ak texe ci ñoom, nga xam ne ku ci faatuwaale sa njabar mooma doo dem aljana. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi, nañ xam ni njabar lu bon la, am sobe la, ak kéefër la, ak weddi Yàlla la tabaraka wa taala. Mbokk yi, nañ xam ni njabarkat yi, nañ xam ni njabar day tax Yàlla tabaraka wa taala mere la. Njabar day tax seytaane yi ñeme la, di la fowe guddeeg bëccëg. Mbokk yi, njabar day tax malaakal yërmande yi duñ la jege, day tax malaaka yi di la rëbb. Mbokk yi, njabar day tax sun borom tabaraka wa taala génn la ci yërmandeem, day tax du la xool xoolub yërmande, day tax bu ëllëgee du wax ak yow waxu yërmande, day tax bu ëllëgee mu jël ay malaayika jox leen ndigal ñu dugal la sawara. Mbokk yi, njabarkat bu tàbbee sawara dootu fa génn, dafay sax, dafay béel. Bokk na ci bàkkaar yu mag yi nga xam ni day alagaate, njabar ca la bokk. Sab'ul mubiqaat, juróom-ñaari bàkkaar yi alagaate, njabar ca la bokk. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi, njabar dafa lënkaloo ak bokkaale. Mbokk yi, njabarkat waxtu wi nga xamante ni day njabar, waxtu woowu amatul ngëm Yàlla, ngëm Yàllaam rocciku na ci moom. Yàlla nañu borom bi tabaaraka wa taala musal ci loolu. Maanaam waxuma la njabarkat bi, waaye yow mi sol say dal dem ci njabarkat bi dong, mu wax la dara nga gëm ko, soo jullee 40, bu la waxee dara nga gëm ko, weddi nga li Yàlla wàcce woon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye su la waxee dara nag gëmoo ko, lu dul dem nga fa waaye gëmoo la mu wax, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na boo jullee 40 fan Yàlla du ko nangu. 40 fan. Imagineel nag léegi yow nga sol say daal dem ci kenn rek ci mbirum jabar, mu wax la dara nga mu wax la dara ba pare gëmoo ko, ñu pine la ci boo jullee 40 fan duñ ko nangu. 40 fan, bis bu ne juróomi waxtu, loolu ñaata la ci ay julli? Saa yoo jullee Yàlla du ko nangu. Yàlla nuñu Yàlla musal ci loolu. Loolu xam ngeen ne lu garaaw la. Waxuma laa nag jëmmi njabarkat ba moom, njabarkat ba moom waxaale wu ma ko moom, maa lahu fil axirati min xalaaq, du dugg àjjana. Borom bi tabaaraka wa taala nee na njabarkat du dugg àjjana, amul cër yowmal xiyaam, kenn du ko xool xoolub yërmande, kenn du ko jéggal, kenn du ko rammu. Maa lahu fil axirati min xalaaq. Kon njabarkat yi nañu delloo si seeni xel. Doomu aadama it Population bi, góor ñi ak jigéen ñi, nañ moytandiku njabarkat yi. Doomu aadama, jafe-jafe boo mën a am ci kaw suuf, lu mu rëy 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 rëy, bul dem ci njabar. Tàllalal borom asamaan ak suuf say loxo, julli ñaari rakkay naafila, tàllal ko say loxo, wax ko sa soxla soosa. Ndax borom bi tabaraka wa taala nee na: wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu daawata daai ida daan. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waxal nit ñi ni leen suñ la dee laaj sa borom, nee leen ku leen jege la, dina woote, maanaam dina wuyu woote képp ku ko woo ci sartu bu dee moom dong nga woo. Kon ku ci am soxla, ñaanal Yàlla tabaraka wa taala. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla tabaraka wa taala day am kersa ci jaam bi nga xam ni daa yëkkati ñaari loxoom di ko ñaan ba noppi te fajalu ko ay aajoom. Mu ne Yàlla day am kersa ci loolu. Kon képp koo xam ne yaa ngi soxla mbir, wala ngay ragal mbir, wala nga nekk ci ay xat-xat ak xat-xat ya xat-xat yu mën a doon, del tàllal borom asamaan ak suuf say loxo di ko ñaan, tey wàkkiirlu ci moom, te di ko wóolu, te di ko wéetal, te di ko jaamu. Ndax boo amee looy ragal kat, ci Yàlla ngay làqu, waaye doo dem ci njabarkat di làqu ci moom. Ndax njabarkat yi, wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa biiznillah, loolu la Yàlla wax. Sun borom tabaraka wa taala nee na njabarkat yi, jëf ya ñuy jëf, xabtalu ya ñuy xabtalu ci kaw nit ñi, di liggéey nit ñi ak di def ay affaire, seen lor yooya, borom bi tabaraka wa taala nee na du la mën a dal mukk lu dul ci ndigalu Yàlla, lu dul mu neex Yàlla. Léeg-léeg nag Yàlla mën naa nattu doomu aadama, ñu njabar ko mu jàpp ko, comme nañ njabare woon yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu jàpp ko. Loolu nattu la, waaye nag du tee nga xam ne Yàlla tabaraka wa taala day dafa xaraamal ci yow ngay dem ci ab njabarkat. Moo tax nit ki bu ko ay lor jàppee yu bàyyi ko ci njabar, na dellu ci Yàlla, tuub te xam ni nattub Yàlla, mu wàkkirlu ci Yàlla, dem ca ña nga xam ni jàng nañ xam-xamu sharia, di mocc moccum njabar, maanaam di mocc mocc moo xam ne mën naa faj am njabar, dañ koy jànge ci alxuraan ak sunna, nga dem ca ñooñe ñu mocc la, faj la. Waaye bul dem mukk ci njabarkat. Njabar kenn du ko faje am njabar, njabar kenn du ko faje am njabar. Kon Yàlla nañu borom bi tabaaraka wa taala musal ci ak réer, musal ñu ci njabar, musal ñu ci buxaaba, musal ñu ci gisaane, ndax yii yëpp ay mbir la yoo xam ne ku ci faatu doo dem aljanna. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain, wa barakallahu fikum.